دع القول في يوم البدارة جلجلي، دع القول في يوم البدارة جلجلي، ومدح نبي الله فصل وأجملي، وقل للذي يعنى بحب تنفلي، دمان علينا مدح أفضل مرسلي، فمدح رسول الله من أوكد الفرد.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر.
دع القول في يوم بدارة جلجلي، دع القول في يوم بدارة جلجلي، ومدح نبي الله فصل وأجملي، وقل للذي يعنى بحب تنفلي، دمان علينا المدح أفضل مرسلي، فمدح رسول الله من أوكد الفرد.
اللهم صل على محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر.
Ñu ngi leen di nuyu, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte lool jàkkaarloog yéen ñi tàmmu Thiénaba TV ngir di ko wettali ko. Bu ngeen déggee bàkk boobu, ngeen xam ne lu rëy xew na. Fan lay xewe? Xanaa ci diine ji. Kenn ko mu ne xam na ni Ibnul Muhayyib, fu ñu ko bàkkee rek maam yëngu. Kan lay war a wuy ji? Mbokk yi, loolu moo jar a waxtaane. Dañuy am jataay bu yaatu tey, incha Allah, ak sunu mbokk, sunu wëllëre, imam Serigne Khalifa Ibrahima Guèye, mi nga xam ne kenn la ci kàngami diine ji, waaye kenn la ci Serigne Madické Seck borom Yàlla nee na. Mbokk yi, lan moo xew? Xanaa gàmmuk Tawa Guèye édition première, te mooy yoon wu njëkk, ñu koy amal le 1er mars 2017, war a tombeek samedi, fa tabarakallah. Jërëjëf. Ñu koy amal le 1er avril 2017, mu war a tombe ak samedi, ñu koy amal fële ca Tawa Gueye, di dëkkub cosaan, di dëkkub mag ñi, di dëkk boo xam ni samp mag ñi la, fa tabaarakallaahu. Mbokk yi, gàmm googu nan la fas yéene tëdde, nan la ñuy teeroo gan ñi, nan lañ koy taxawoo ba bët set, incha Allah. Boobu jotaay lañ bëgg a séq ak sunuy kilifa. Kenn ci ñoom mooy ki ma junj léegi, te mooy imam Khalifa Ibrahima Guèye, mi nga xam ni moom moo woote gàmm googu, ànd ko ak ay kilifaam. Dana séq ak ñun jotaay itam, incha Allah, Serigne Khalifa Ndiaye, mi nga xam ni ku xam Serigne Madické Seck xam ko ci wetam. Waaye danañ bokk ak jataay itam Serigne Cheikh Amadou Seck Ibnu Serigne Madické. Dana yëkkati kàddu am lu mu ñu baaxe, waaye dana yëkkati kàddoo tam kan? Xanaa Mouhamadou Madiou Cissé bool Xaaji Talla Cissé, mi nga xam ni tàntub diine bu Thiénaba yilif, boo ko gestoo, boo amul benn yitte, da nga ko fa séen. Moom dana am lum ñu dolli. Ay kilifa tam teewe nañu sunu jataay. Incha Allah danañ ko gën a yaatal ci biir waxtaan wi. Dañuy jox imam Serigne Khalifa Ibrahima Guèye, gannaaw bu nuyoo, mu wax ñu lan mooy sababu bis bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil asim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen jéggulu te di leen jéggal, di ñaan ñun ñépp Yàlla boole jéggal ñu. Di tàmbalee nuyoo bi ci suñu kilifa, suñu xalifa, suñu sëriñ, suñu baay, Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck, di ko ñaanal Yàlla mu gudd, gën a guddal aw fanam, dolli ak wéram ak njaboot gi mu njabooti yépp. Liggéeyam ci diina ji, Yàlla na Yàlla eggale ko. Di ñaanal suñu sëriñ, suñu xarit, Sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na, ak kilifaam yi nga xamante ni ñoom la nekkal ñu jiitu. Yàlla na Yàlla wàcce barke, wàcce yërmande ci seen kaw. Di ñaanal xalifaam bii nga xam ni moo ko wuutu tey, di Sëriñ Papa Mourtada Seck, ak i mbokkam, wàllu ci baayam, ci maamam, ci rakkam, taalibeem yépp ak i magam. Di am kontaante bu baax ci jataay bi nga xam ni moom lañ am yéene di ko programme pour woote ko. Ñuy junj suñu kàddu nag ci li nga xam ni moo ko sabab. La ko sabab la ci njëkk mooy ndigal. Ndigal loo xam ne ni Yàlla dogal na ci ren war na toll ci 4 at wala ci 5 at. Ndigal loola jóge woon ci suñu xarit, suñu sëriñ, suñu soppe ba, Sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na. Waaye nit li mu bëgg, Da koy yéene, waaye Yàlla moo yor programme. Dafa ñoo joxoon ndigal ci ñu nañu woote bis boo xam ne ni dana mën a tax par at muy mën di ñëw foofa di gën a nemmeeku taalibe yi, ndax loolu luy baax ci dundal diine ji la. Yàlla dogal ñu di ko nël ba sama borom at mi nga xam ne ni ci lañ programmé pour war koo jàpp, at mooma la Sëriñ Madické tàggoo, Yàlla jël ko mu wuy ji boromam. Yàlla def at mooma ña nëloon ba jàpp seen dat sax te daan def, ñëpp dañoo teg seeni woote ci suuf, ñu bàyyi ko ci suuf. Daawit Yàlla def kii nga xam ne mooy xalifaam, nga xam ne ni lépp lu bàyyam jëmbatoon day fas yéene sutti ndox ci taat wi, muy Sëriñ Papa Mourtada Seck. Junj na ma ko, ñu waxtaan ci. Ma ne ko léegi ñaanal ma ñu dem ba ci kanam, ndax foofa dafa fekk ma tàmbali ab liggéey ca daara ja ci kër ga, muy wàllu correcture daara ja. Ren ji biñ demee biñ ci waxtaanee, ma ne ko dara disu ci nag fi mu nekk nii lu dul ngeen ñaan teñ dugg. Moo sabab woote bi, ñu teg ko ci ndigal. Yàlla def tamit gën nañ cee ñeme bu baax, ndax ndeyu mbilli gi nga xamee ne nii déetam mooy déet, waawam mooy waaw, muy Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck, nga xamante ni kuy gàmmu ndigalam ci moom la nekk, ndax ku tudd Thiénaba rek mënoo ko bañ a tudd, ndax mooy xalifa général. Bu fekkee ne tudd ga day dëgg, waawam waaw lay doon, déetam déet lay doon. Yebaluma kenn, ànd naa ak samay kilifa dem ba toog ci moom, waxtaan ci ak moom, mu rafetlu ko, ñaan ci. Wax dëgg Yàlla am ci kontante bu baax a baax. Lii nag may wax, Yàlla dafa dogal ci sabab lu nekk da nga ko war a leeral. Suñu ko defee woon ca suñu biir kër ga, suñu xalifa mooy génn ca dëkk ba, muy Maxuja Géey di doomi Baye Mandiaye Géey. Baye Mandiaye Géey moom su ma ko tuddee, képp kuy nekk ci magu Thiénaba xam nga ko. Yàlla dafa dogal ñoom buñ dee dañuy ñëw gàmmu si suba lañu war a ñëw, te lii dafa nekk loo xamante ni ak jàppandal la, loo xam ne dinañu dimbali ñun ñëpp. Te fii ñu koy defee ak fa ñuy wootee du ñaari kër, du ñetti kër, genn kër la. Loolu daal mooy li nga xam ne ni bokk na ci yéene yi nga xam moom lañ amagun pour di ci woo mbooloo mi. Comme ni ko suñu xarit bi, suñu soppe bi junje léegi ci weeru 1er avril 2017 ca Tawa Gueye. Tawa nag boo ko tuddee dafa jaral leeral, ndax tawa yi dafa bari ci réew mi, waaye tawa gii mooy Tawa Gueye gi nga xamante ni moo Thiénaba ñoo lënkaloo, ndax suñu maam ma Xujja Gueye ma nga woon Thiénaba Siin. Thiénaba Siin bari na ñoo xamante ni buñ ko déggul, buñ ko xamul it dégg nañ ko. Yaakaar naa ni sëñ Seexu Amadou mii nga xam ni moom lañ toogal, muy Seexu Sofi di doomi sëriñ Alpha Mamadou Seck, turandoom bi nga xam ni mook Baay Alpha ñoo bokk ndey ak baay, sama maam ma Xujja moomu moo ko jàngal ba mu mokkal alxuraan. Yàlla jël ko, ma nga ca armée li Thiénaba Siin ya. Sëriñ Abdourahmane Seck mi sëriñ ma dikki tudde sëriñ Abdourahmane mi, moom it ma nga ca armeel yooya, tari na alxuraan ci loxol sama maam ma Xujja. Yàlla def sama maam ma Xujja nag, maam Taala, mag ñi niñ fokkee woon taalibe ak niñ fonke woon wëllëre ak niñ fonke woon mbokk, moo taxoon bi mu goree Thiénaba Gosaas, mu dagg ci aw ngat woo xam ne dafa daal di woo sama maam ni ko nag may naa la fi loo xam ne ni mën nga ciy dimbalikoo yow ak say taalibe. Sama maam déplacé wu Thiénaba Siin ñëw foofee, la ko sëñ Ibrahima jox, la ko maam Taala jox, ba maam Taala tuddewaatee ab dëkkam Thiénaba, moom it mu tuddewaatam ab dëkkam Tawa, muy Tawa gi nga xam ne nii ñoom ñaar ñëpp fi lañ bokk yaroo, muy Tawa gi nga xam ne mooy cosaanu Tawa yëpp, muy Tawa ak Mëgëy Mareem. Yàlla dogal it bi nga xamante ni dem nañ ba nga xam ne dara desul nag, dëkk bi xawoon na am distance tuuti ak tëli bi, xaw a ñuuxu séeréer yi. Gaynde ga di sama turandoo di sëriñ Ibrahima Seck, moom Yàlla def na li may wax mag ñi nga xamante ni ñooñu mag xam nañ ko. Am na dimb gu mag goo xam ne ni su baay Ibrahima masaana wàcc kimit jëm si Thiénaba Gosaas, am na dimb gu mag gu mi xool. Xam naa ne ba mu koy xool ci baatin ni sër na fa mu pénc. Mujj benn bis rek mu daal di yëkkati Tawa fi mu nekkoon. Boo demee armel yaag kër gu mag ga fa mu nekkoon yépp ma nga fa. Mu daal di koy jël, xëcc ko, indi ko ca garab gu mag googu, rëdd ko ca tànkam bu tedd ba kër gu nekk moo la ni defal fii sa buntu kër. Ba fi mu nekk ni alhamdulilahi rabbil alamin, lam fa ñaanoon wax dëgg Yàlla la dëkk ba di ndaw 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 ndaw, barke Yàlla def na ko ca, ndax tund wa ñépp bari na ku fa bëgg a wàcc alxuraan, daanaka la ci ëpp ca daara ja ci biir kër ga moo la ñoo lay donge ñoo lay wàccal alxuraan. Loolu nag ñaanu mag ñee. Loolu daal foofu la ñuy yemandeegul, xam naa ni ba ci kanam incha Allah.
Jërëjëf Imam Khalifa Ibrahima. Lan mooy jubluwaayu bis bi?
Waa, jubluwaayu bis bi mooy dundal diine. Dundal diine nag dara jiituwu ci farata ak sunna, mooy fas yéene faa def jaamu Yàlla.
Tàmbalee ko ci jàng alxuraan, ñaanal mag ñi, ñaanal suñu bopp, ñaanal réew mi. Waaye ñaanal it mbokk yi ak jullit yi nga xam ne ni dañoo faatu. Ñaanal it réew yi nga xamante ni ay réew yi jullit lañ te nekk ci fitna joo xam ne ni yaakaar nañ ni dara mënu ko caa génne lu dul ñaan rek. Loolu mooy jubluwaayu bis bi. Yàlla dogal na nag alxuraan ji, comme ni ñu koy defee ci gàmmu yépp, di ko defee fii ñu nekk, di ko defee fépp fu mu mën a doon rek te aju ci Thiénaba. Bu ñu xëyee, dinañ teeru gan ñi, tatagal leen, ñu wàcc ci jàmm, ñu commencé njàngum alxuraan ma. Yàlla def lépp loo xam ne mën nañ ko ci alxuraan rek, danañ ko fa def. Lépp loo xam ne mën nañ ko fa ci wàllu sikarit, danañ ko def. Alxuraan joojee nag, ka nga xam ne nii moom boo ko jiiteloo alxuraan dana ko jiite, ak lu mel ni alxuraan boo ko ko jiital dana ko jiite, muy sëriñ Abdul Aziz Seck ibnu sëriñ Alpha Mamadou, di ñe ko ñaanal wér ak fan wu gudd. Kooka lam nekk suñu côté moo tax ñu dugg ci, waaye nag ñoo loolu am na ñu ñu ko bàyyee, waaye kooka mënuñoo wax te daanaka du ñu tàmbalee ci moom. Yaakaar naa ne bis ba bu soobee Yàlla yonte bi moo koy ubbi, bu ko Yàlla mayee wér ak fekke, Yàlla na ko Yàlla def, moo koy ubbi, moo cay ñaan incha allahu rabbi, ak Baye Assane Seck ak ku mel ni Maam Talla ak Abdou, sëriñ Abdou Wahab ak bokki imaam yi ñu fa bokkal dëkk yépp ak bokki jullit yi.
Macha Allah.
Incha allah.
Jërëjëf imaam Khalifa Ibrahima Guèye, macha Allah, woote bi am na solo, jubluwaay bi leer na, lépp mag ñi la, lépp diine ji la. Ñi ngi ñaan lépp lu ñu fa def, yal na ko Yàlla nangu, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu fa yiw, yàlla nañ ko bokk ak ñi nga xam ne ñoo ko xalaatoon, te ka ca njëkk mooy sang bi Baye Serigne Madické Seck, borom Yàlla nee na ci yaatalam diine ji ak samp jàmbaar moo taxoon mu xalaat loolu. Dégg ngeen, loolu feeñ na ci biir waxtaan wi. Kon mbokk yi, kenn ci moom la ñuy jox kàddu gi te mooy Khalifa Ndiaye, sunu kilifa, mu gën a yaatal woote bi, surtout nag li jëm ci wàllu kilifa yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allahu. Bokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Masallahu, di sant Yàlla ci jubal gim nu jubal ban toog ci barab bu tedd bii di saalub Sëriñ Madické Seck, borom Yàlla nee na. Dellu di sant Yàlla ci xalaat bii nga xam ne Yàlla jubal xel yi, def ko ci xol yi, ñu génne ko, te mooy woote bi lislaam. Kan moo koy woote? Xanaa Xalifa Ibrahima Guèye mi nga xam ni masallahu sa tub ma Guèye Mareema la, di sa tub maam ma Xujja Guèye. Maam ma Xujja nag, ni mu ko junjee léegi rek, doon na nit koo xam ni moo góor gu mag ñoo bokk masalan daara fii ci kër maam ma Guèye Mareema. Jóge fa dem Thiénaba Siin, góor gu mag dem Thiénaba Bawal. Bi nu demee ba Yàlla def góor gu mag am njaboot, jël ci ak njabootam jox ko muy Seydina Seexu Amadou, ñu koy wax Seexu Sëfi, ak Sëriñ Abdourahman Seck mi nga xam ne moom la Sëriñ Madika Seck borom Yàlla nee na tudde Sëriñ Abdourahman. Masallahu, ñuy wurusu njàngaan. Seexu Sëfi mi ñu denc fii ci ginnaaw jumaa yi Thiénaba Kayoor. Sëriñ Abdourahman ma nga Thiénaba Siin ci wanagu maamam. Bokk jullit yi, muy woote boo xam ni képp ku naan laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi, ñu ngi lay woo ci boobu woote. Masallahu, Sëriñ Ibrahima Khalifa nag jële ko fu wér, am ci ndigal lu wér. Moo tax ñun ñëpp ñuy ñaan bis ba di 1er avril, yal nañ ci Yàlla yóbbu ci barki yonte Yàlla Muhammad. Ni ji ci woo nag ñun ñëpp ki nga xam ne moo ne ci sunu kanam di sunu kilifa, ñun nangu ko. Ginnaaw bi ko Yàlla defee ñun nangu ko, muy kan? Baye Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne masallahu kilifa la goo xam ne képp ku mu jaboote ñeme nga ko. Lu waral loolu mooy dafa lewet. Kilifa nag gaaf gi gën ci moom mooy booba baat lewet, ndax kilifa Yàllaa ko sàkk, Yàllaa ko yéege, mu nekk barab boo xam ne bu lewatul ba wàcc ci ñi mu yilif, ñi mu yilif duñ ci jariñu. Loolu nag dalul Baye Cheikh Ahmad Tidiane. Kon ñu ngi koy jiital ci woote bi ci kàddu xalifa Ibrahima ak mbooleem ku sant Guèye ca famille ba ak ña sant Jóob, masallahu, ak ña sant Xule, di kër Baay Ibrahima Xule mi nga xam ni kàngamu góor gu mag la woon ci waajur Xule, meññ yaay xalifa Ibrahima Guèye mii fa séenee woote boobu woote. Tawa Guèye ak fi nga xam ne mooy waajur danga ab séenante la ak Thiénaba Gossas gi mu wax, ñu bokk wenn tund ba ci Mbudaay ak Fass Kofi.
Ba ci cabe gi nga xam ni fa la Sëriñ Abdul Aziz nekk, masallahu, nekk fa ndigalul way juram ak ndigalu magam yépp. Bokk jullit yi, xalifa bi woot nag xalifa bu tedd bi Baye Cheikh Ahmad Tidiane ak rakkam yépp, di ci teg Baye Mouhamadul Makhtar Seck mi nga xam ni mooy denc soxna Aana Seck, te soxna Aana yaayam dëkk Tawa, nekk jigéenu xalifa Ibrahima mii di woote. Masallahu, di ci teg Baye Abdourahim mi nga xam ni mooy xalifa góor gu mag, masallahu, di ko ñaanal wér. Ji te teg Baye Assane Seck mi nga xam ne rakk la ci ñoom, féete Thiénaba Gossas ga nga xam ni nang moo ëmb Tawa Gueye, ndax Tawa mi ngi ci suufu Thiénaba Gossas. Góor gu mag bi mu goree Tawa, xam ni dëkk ba tund wa soxla na ku mel ni Mama Xujj mi nga xam ni da koo xam ci biir, xam ko ci biti, ndax mu mel ni ci saayri ñoo bokk barab bu nu yoroo, moo tax mu ñëw ko sampal ko ca suufu Thiénaba Gossas. Masallahu, sëñ Ibrahima Seck yàkkali ko, jegale ko ba Tawa tey ñëpp xemem fa dëkk. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, Sëriñ Ibrahima Khalifa ba tey di woo nag ki nga xam ni mooy ki Yàlla jiital ci sëdd yi, muy Sëriñ Jibrilu Seck mi nga xam ni ñàkk sikk, képp ku mu yilif wóolu nga ko, it di doomu turandoom Khalifa Ibrahima. Masallahu, Sëriñ Jibrilu Seck xalifa nga koy woo ak rakkam yépp, ku mel ni Imaamul Akbar Sëriñ Seexu Amadou, ku mel ni Sëriñ Mouhamadou Roqaya mi nga xam ni masallahu mooy xalifa Mama Dikke, ak ki nga xam ni mooy xalifa Buso, ñu koy wax xalifa Ibrahima Alpha mi nga xam ne tey fauteuil bi Sëriñ Madické Seck saa waa ji toogoon ba jóg, xalifa Buso moom moo fi ci toog te dara ñaawul. Xalifa mi ngi koy woo di ko xamal ni bis bi bisama. Masallahu, di ci wow it waa kër Baay Taala Xaar yi nga xam ni lu ne bokk nan ko ak Mama Dikke mi nga xam ni mooy wayjuru xalifa mi woote bis bi, ak waa kër Baay Mbay Sekk yi nga xam ne Sëriñ Maodo moo nekk ca bopp ba, comme ni Sëriñ Ibra Penda Seck saa waa ji nekk ci bopp kër Baay Taala Xaar, ak Sëriñ Maodo mi nekk ci boppu baay kër Baay Mbay Seck, ak Sëriñ Mouhamadou Mourtala Seck mu Baay Souleymane Seck. Masallahu, Sëriñ Xalifa Ibrahima mi ngi ciy woo Sëriñ Taala Seck, ñu koy wax Sëriñ Taala sénateur, waaye masallahu mi ngi ciy woo rakam yu tedd ji muy Sëriñ Souleymane Seck borom xaas mi nga xam ni rakkam magam yëpp nangul nañ ko xaasam googu. Bokk julli di, Xalifa Ibrahima mi ngi ciy woo Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ni mooy xalifa Baye Mouhamadul Seck ak rakkam Sëriñ As Ndigal. Ba tey Xalifa Ibrahima Seck mi ngi ciy woo Maam Ale Seck mi nga xam ne mooy xalifa Baye Ousseynou Xaar. Bokk julli di, bokk talibe yi, Xalifa Ibrahima mi ngi ciy woo chef de village su dëkk ba Sëriñ Ñaana Seck, di ci woo Imaamul Akbar mi nga xam ne mooy imaamu raatibu Thiénaba di Baye Moot Ñang, Baye Mor Ñang mi nga xam ni góor gu mag a ko yaral boppam, di woy juru Bamba Ñang mu baax mi nga xam ni ñëpp d'accord nañ ak baaxam. Bokk jullit yi, bokk talibe yi, Xalifa Ibrahima nga ci woo mbokkam yëpp, maasallaahu, di ci woo bokki Thiénaba yëpp, di ci woo Pape Mor Gueye Ibnu Mahib, waaye doyul de, di xalifa ma baayam, di xalifa maamam Maam Mor Gueye tafsir bu góor gu mag. Masalaw, Xalifa Ibrahima mi ngi ciy woo waa kër Baye Ngusaan mi nga xam ni Serigne Ousseynou Mbuub moo nekk ca bopp ba, masallahu, di jiite njaboot gi. Yal na Yàlla dolli ki wér, di leen ci woo ñoom ñëpp. Sëriñ bi mi ngi ci woo képp ku naan laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi, mi ngi lay woo ci boobu bis, di ci woo waa kër Yaaba yëpp, masallahu, ji ci jiital sëñ Yaaba ngir xam li ñu bokk ak ñoom. Waaye nag di ci woo ki nga xam ne nag ab jaamam la, waaye di kilifa ci moom, di bàyyi ma dikke Jóob di doomu bàjjanam, ak sëriñ May Baye May Jóob di doomi bàjjanam. Di ci woo xarit boppam Sëriñ Mouhamadou Moustapha Jóob mi nga xam ne maasallaahu kuy rakkam yëboo ko, kuy magam yëboo ko, di doomi Baay Moodu Xari Jóob ca Thiès. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, xalifaan ci woo képp ku mbokkal baay, di ci woo képp ku mbokkal ndey, waaye mi ngi ci woo képp ku mbokkal lislaam, rawatina tund wa, imaam ya ak bilaal ya ak xale ya ak jigéen ña. Bokk jullit yi, xam nga ni xalifa nag moom jëmm la joo xam ni bu wootee ci lislaam, mbaanaam képp ku naan laa ilaaha illa muhammadu rasulullah da ngay dugg ci biir, ndax noonu la bokkee. Mi ngi woo ba tey bokki daaraam yi, rawatina waa daaray Kokki ak mboolem ku jàng Kokki, waaye di woo seexu boppam, di mbokkam, di sunu sëriñ Mouhamadou Mourtala bu Baye Seydina Ousmane ca Mbuur. Sëriñ bi ba tey mi ngi dellu moom di woo Sëriñ Abdourahim Seck bu Baye Mouri Seck ak rakkam yi nga xam ne ñoo xalifa mii ñoo bokkoon nekk ca daaray Kokki. Ba tey Sëriñ Xalifa Ibrahima mi ngi ciy woo waa Mirina Sarr gépp, maasallahu, di ci woo xaritu boppam nag Alaaji Ngañ Demba Sarr ak rakki boppam bi Sëriñ Alpha ak waa Rosso bi yëpp. Sëriñ bi ba tey moom Xalifa Ibrahima mi ngi woo waa Mbuubeen ñëpp. Mbuubeen ku ne sekkeen il faut nga woo waa Mbuubeen, ndax seen maam yaa jaxasoo daraja ca Samba Sadio. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, xam ngeen ni ba tey Xalifa Ibrahima maasallahu mi ngi ci woo waa Kayre gi nga xam ne ñooñu nag ñooy ñi moom Xalifa Ndiaye sañ ci moom lu ne. Sëriñ Xalifa Ibrahima Gueye mba tey mi ngi woo képp ku naan laa ilaaha illallah rek Muhammadu rasulullahi, di ci woo waa Seydi Madi, Seydi Alpha Ba ak waa Wura Madi yu yëpp. Sëriñ Xalifa Ibrahima mi ngi leen di woo ci boobu bis, di ci woo Sëriñ Taala Imaamul Akbar mi nga xam ni saawaa ji Sëriñ Madika Seck borom Yàlla nee na bi mu sonnee ci jumaa ji ba mu mel ni mu war a mel, daa jël rek Sëriñ Taala Seck mi nga xam ni maasallahu rakk la ju sës ci moom te rëkk ko na ko jumaa jàngoogu yaay imaamu ratib bi. Kon mi nga woo Sëriñ Taala ak mboolem ku mu bokkal baay, muy Sëriñ Seexu ak Sëriñ Xalifa Imaam ak mboolem seen rakk yëpp. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, xam nga ni sëriñ bi ba tey Xalifa Ibrahima mi ngi woo mbokki boppam yi, ki nga xam ni mooy Alaaji Talla Cissé sama odel bi nga xam ni képp koo xamante ni rek yaa ngi wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, jëriñu nga ci waxi Alaaji Talla Cissé. Ci gàttalal sëriñ Xalifa Ibrahima mi ngi ciy woo képp ku nga xamante ne Sëriñ Mouhamadou Sidi Makhtar Mbacké xalifatul ham de Mouridiya yilif na la, mi ngi lay woo ci bis bi. Mi ngi ciy woo képp ku nga xam ne Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Tiwaawan yilif na la, mi ngi lay woo ci bis bi. Sëriñ baa ngi ciy woo waa Faas Koofi ak waa Koofi ak tunduwa yëpp, di ci woo nag xale yi tawa yi nga xam ne moom ñoom ñoo bokk dëkk bi, di ci woo it tawa bi nga xam ne moo mag ci tawa yëpp, di ci woo Sëriñ Souley Guèye mi nga xam ne mooy kilifa ga. Waaye sëriñ baa ngi ciy woo nag seexu boppam bi nga xam ne maa sallaaw seen bàyyi ay seex lan, muy kan waa kër Baye Modou Faye mi nga xam ne Baye Modou bi mu ñëwee ci maa sallaaw Sëriñ Alpha fa la fekk Baye ma dikkee, ndax Baye ma dikkee moom la Sëriñ Alpha Mamadou jëkk a yor ci taalibe bi, ñu jox ko Baye Modou Faye mu ñaareel ko. Baye Modou déggul wolof, Sëriñ Baye ma dikkee Guèye mi way juru xalifa moo jàngal Baye Modou Faye wolof. Kon xalifaan ci woo magi boppam yooyu, rawatina ki leen fa toogal muy seexu waaye seexoot seen ndaw di Sëriñ Daouda Faye mi ñëpp a xam. Bokk jullit yi ci woo nag waa Payeen, waa Taaleen, maasallahu ndonga yéen képp ku nekk Thiénaba rek ak ñëpp rek, Sëriñ Xalifa Ibrahima ngi leen di woo, di ci woo waa Xay ak ki nga xamante ni mooy Oustaz Mody Diouf. Oustaz Mody Diouf xalifa nga koy woo ca bis ba, di waxit nag Seydou Madou yi mi nga xam ne ci kattanu Yàlla moom leen bëgg mu firi guddi ga ak ñi muy àndal ñëpp. Ñu ngi leen ci soññ, Yàlla Yàlla indi leen ci jàmm. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi dellu ci ginnaaw di leen jéggulu ci làmmiñ wu taq wi, waaye ngeen xam ne rek yéene yi moo toll noonu. Xalifa Ibrahima daal mi ngi wax ni képp ku bëgg Yàlla wala nga bëgg yont Yàlla, bëgg yont Yàlla Muhammad, bëgg Seydina Cheikh, wala nga bëgg alquran wala l'islam, mi ngi lay woo ca bis ba te di la séentu, di woo maire ya ak préfet ya ak sous préfet yëpp. Yal na Yàlla indi leen ci jàmm ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ñu ngi dellu ci ginnaaw di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Khalifa Ndiaye, macha Allah. Yaakaar naa li ñu ko doon taamoo ci appel bi def na ko, mooy yaatal na woote bi, bàyyiwul kenn fa tabaarakallaahu. Kon Yàlla na Yàlla fay. Tudd na ci jeexantalu kàddoom Serigne Mouhamadou Madiou Cissé. Moom sax la ñuy jox kàddu, ndax kenn ku ne xam na ni taxawaay boobu ay taxawaay la laaj. Am na nag lu mu seq ak gaañi te mooy nabien yi ci taxawaayu diine ji, rawatina nag guddi ga. Serigne Madiou Cissé, gannaaw boo nuyoo, nabien yi nañ lañ fas yéene taxawee ci bis bi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد سيد البشر وشفيع المشفع في المعصر وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla subhanahu wa taala, gërëm yonent Yàlla Muhammad sangu sang yi, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di tëbb ci faydu Mawlana Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Si darajay Seydina Limaamul Mahdi, darajay Maam Ahmadou Ngone Ndak Seck radiyallahu anhu. Ñoo ngi nuyu kilifa yépp comme ñi jiitu woon ni nu ko nuyoo. Pour gagner temps bi, ñoo ngi woo ñëpp. Bis la boo xamante ne li Mahfous way sànq dong wane na bis ba lu ko waral. Fa matxu rasulullahi min awkadil fardi. Borom Ibnu Muhyab nee na joobe yonent Yàlla Muhammad, way Seydina Muhammad, tagg Seydina Muhammad, wane mbaaxu rasulullahi, tantal Seydina Muhammad. Ñu ni ko ah, mu ni bokk na si farata yi nga xamante ni moo ëpp doole si nga xamante ni moom la Yàlla di teg ab jaam. Mu waxaat fen daan ni mamadixu nabiyallahi azka taabudi lima qaasa min fadlin wa fahrin wa sudadi amaxsara man yudli lahu bi tawaddudi taalaw fa indi li ba mu jeex. Mu ni yéen, mu ni julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaamu Yàlla gi gën a wóor si la bokk. Looloo tax Serigne Khalifa Ibrahima Gueye si ndigalu Cheikh Madika Seck, doomam ju baax ji, taawam bi ke yeesal ko, muy Serigne Pape Seck Mourtada, mu dem sàkku si ndigalu alxalifa ba Cheikh Ahmed Tidiane, yàlla na fi yàgg lool te wér. Moom la bëgg a taxawal. Fan la koy taxawee? Mooy tawa. Ñoo ngi woon nag si bis boobu képp ko xam Khalifa Gueye, képp koo xamante ni xam nga Khalifa Gueye te dégg ko, xam nga Khalifa Gueye ci wetu Serigne Madické Seck. Waaye ku xam Khalifa Gueye it xam nga Khalifa Gueye si jàppale gi mu jàppale Serigne Pape Seck Mourtada. Loolu nag se leen di defee rek dugg woo képp koo xamante ni daayira nga buy wuyoo Canaba, daayira nga bu yaakaar maam Ahmadou Ngone Ndak, ñoo ngi lay woo sa bis ba, bàyyiwul kenn. Waaye rawatina nag daayira yi nga xamante ni heure bu masaana soxla woo sëñ Pape Seck Mourtada, si sëñ Pape buy ñëw ànd ak Serigne Khalifa Gueye. Bis bi jot na, bis bii la ñun ñëpp ñu ñoo ko doon sàkku, ku baax ka, ku tedd ka, nit ku yiw ka, Cheikh Madické Seck doon ko waaj, Yàlla dugalu ko taawam bii muy sansam, muy wërsëgam. Ñoo ngi woo daayira yëpp bu bis baa, ñun ñëpp neenu ñëw ànd ak Serigne Pape Seck. Daayira bi nekk Canaba, ñoom Bamba Ñang, bàyyiwun leen. Bi nekk Canaba Gaar, bàyyiwun ko. Daayira bi nekk fii nga xamante ni mooy Canaba Kajoor, bàyyiwun benn daayira. Daayira nu jabaawu bu Ndakaaru, bàyyiwun ko. Daayira ba Pikine bi Ibrahima Diagne jiite, bàyyiwun ko. Daayira yi nekk Dakar yëpp, bàyyiwunu benn daayira. Ñoo ngi wooyit kilifa gi nga xamante ni kuy tàntal Rasulullah sam xel dem si moom, mooy kan? Pape Mor Gueye. Ñoo ngi koy wax ni ko sa bis la. Di woo ñoom Pape Abdoulaye Mbuub, waa kër Baye Ousseynou Mbuub ak waa kër Baye Ibrahima ak waa kër Baye Makour ak ñeen ko bokkal ñëpp. Bis boobu daal ñoo ngi leen si woo. Di woo ñoom Mouhamad Mbuub nag, di ko woo Ahmed Yacine Ndiaye Mahfouz Khoule, moom kenn du ko woo ndax moomam bis bi tawa la bokk, moom mooy woo ñi muy àndal, waaye ñoo ngi woo ñi muy àndal ñëpp, bàyyiwun kenn. Bis ba nag incha allahu bu mu ni ba jeexee guddi gi, daayira Canaba Kajoor bi nekk fii incha allah ñooy taxawee sikkar sa. Bu sikkar sa jeexee, képp kuy waykat, ñoom Pa Abdoulaye Mbuub, Ma Mahfouz Khoule, Mouhamad Mbuub, ñoom ñëpp ñoo leen fay woo. Bu nu àggalee incha allah, ñun ñoo war a fanaane joobe Seydina Muhammad, wax si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi woo góor, ñoo ngi woo jigéen, ñoo ngi woo mag, ñoo ngi woo ndaw, ñoo ngi woo ñëpp. Képp koo xamante ni bu bis baa mën ngaa ñëw gunge sëñ Pape Seck, jëmmal sëñ Pape Seck bisama. Bu xalifa amee ndam, moo am ndam. Kon daal ñoo ngi woo taalibe yëpp, ñoo ngi woo soppe yëpp, bàyyiwun kenn. Di woo Serigne Modou Fall ñaaxa mu maam Talla Seck incha allah, di ko dolli si ñi bàyyi Xalifa Ndiaye woo woon. Ñoo ngi woo góor, ñoo ngi woo jigéen, ñoo ngi woo mag, ñoo ngi woo ndaw, waaye ñoo ngi woo képp koo xamante ne tey yaa ngi jokk si sëñ Pape Seck Mourtada. Bu bis baa loo xat-xat nga ñëw ànd ak moom. Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck awakar ma amandaak yëpp, yàlla nañ fi yàgg te wér. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Madiou Cissé. Mbokk yi, kon woote baa ngoog, macha allah. Bis bi kon bisu nabien yi la, ndax Serigne Khalifa Ibrahima Guèye kenn la ci ñoom, fa tabarakallah, ndax borom xam-xam la. Kon bis baa ngoog, noonu lañ koy fas yéenee taxawu. Waaye bu ngeen déggee ci jeexantalu waxu Serigne Mouhamadou Madiou Cissé, nee na ñi ngi fii ci saalu Serigne Madické Seck ci Thiénaba Kajoor. Lan moo tax Serigne Khalifa Ibrahima Guèye indi woote bi ba fii ci Kajoor di ko fi wootee? Ah, duñu ko mën a xam lépp de, waaye xanaa nu njort rek ni Serigne Madické Seck defoon na ko doomu boppam, ndax jëloon na ay doomi deretam boole kook moom yóbbu fa ñuy sàkkoo xam-xam, ñu bokk fa lu nu fa amee. Loolu yaakaar naa lu rëy la. Moom it ngir mu delloo njukkal, kon mu ni naa tàmbalee fii Gungewaale ci sama mbokk Serigne Papa Mourtada Madické. Serigne Papa Mourtada moomu nag, kenn ku ne xam na ni ak tab jeem tax na fépp mënu faa teew, waaye jox na ndigal ki nga xam ne moom moo di rakkam Serigne Cheikh Amadou, mu war fee teewal boppam, teewalaate ko fi, yëkkati kàddoom. Kon ñu bokk ko déglu.
Auzu billahi samil alim mina seytaani rajim. Alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala man xaal kuntu nabiyan aarifan bi nubuwati wa aadamu bayna almaai wa tiin, wa radiyallahu ala man xaala aydan kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa aadamu bayna almaai wa tiin. Mbokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jéggalu ñëpp, di jéggal ñëpp, di ñaan Yàlla mu boole nu jéggal ñun ñëpp ci barkeb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barkeb Seexuna Tijaani Sarif radiyallahu anhu wa arda wa ana bi amin. Di ñaan nuyoo boobu lim làmboo te mooy jàmmi Yàlla ak yërmande Yàlla ak barkeb Yàlla. Yal na Yàlla defal na ko ci sunu jotaay bi, waaye yal na Yàlla defal na ko ci bis bu tedd bii nga xam ne moom la ñu séentu ñun ñëpp. Fa tabaarakallahu, muy bis boo xam ne comme ñi ko ñëpp waxe, muy bis boo xam ni Sëriñ Xalifa Ibrahima Gueye mii moo koy woote ca Tawa. Fa tabaarakallahu, muy bis boo xam ne nag bu tegu ci ndigal la, te ndigal yi nag bi ci jiitu mooy Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck, xalifa général de Thiénaba. Yaakaar naa Baye Cheikh nag kum jox ndigal ba ñaanal la ci bis, yaakaar naa sa xel war naa dal, waroo am leen looy tiit, waroo am leen looy jaaxle, ndax da ngay gëm ni lépp day baax. Kon Baye Cheikh ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ko ñaanal. Yal na Yàlla yàggal taxawaayam, Yàlla defal ko fanu gudd wu ànd ak wér giram, yal na yàgg jiite njaboot gi, njaboot gi yàgg a topp ci gannaaw. Baye Cheikh nag buñ ko nuyoo, nuyu nan mbooloom njabootu maam Ahmadou Ndack Seck gépp, ndax ñi nu fi jiitu kàddu yi nu wax fa tabaarakallaa matal nan, te képp ku nu war a tudd tudd nan la. Ndigal loolu nag moo jóge ci Baye Cheikh Seydina Xalifa Gueye mii am ci ndigal lu wér kéng. Muy bis boo xam ni Serigne Madické Seck borom Yàlla nee na fa tabaarakallaahu ne woon fii ci Thiénaba Kajoor, nga xam ne ñépp ko xam. Muy bis boo xam ne moo ci amoon yéene, amoon ci bëgg-bëgg ba waxtaan ci Xalifa Gueye. Waaye nag ñépp a xam ne jaam bi lim bëgg ak li Yàlla dogalool kenn mënu ci dara. Sëñ bi mébét na ko lu tollook ci 3 at, Yàlla dogal mu génn àdduna. Ba bi mu génnee àdduna ak bis bii nag Yàlla dogal mu nar a jamonoonteeg sëñ Mourtada Seck mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Madické Seck borom Yàlla ni na. Sëñ Mourtada nag fa tabaarakallaahu sukkandiku rek ci ndigal li nga xam ne moo jige woon ci waajuram di sëñ Madické Seck borom Yàlla, kon ko moom mooyoon Xalifa Gueye bis boobu ndigal, mu jàpp ne moom lu mu ci ndigalati amul, comme que sëñ Madické signé na ko ba ni ko bis bi boo ko jekkoo na nga ko def rek. Ma waral bis bi mu jàpp ne moom amul lu ci lu day ñaan ci bis bi, ndax léppay baax, ndax gëm na ni sëñ Madické lum ñaan ba may ci ndigal, yaakaar naa boo ko defee ak yokkute rek nga ci gis ci biir ak ci biti. Sëñ Xalifa Gueye mii nag fa tabaarakallaa mu doon kenn ci sëñ Madické, mu doonoon jàmbaar joo xam ne ci sëñ Madické, waaye mu doonoon Baay Faal boo xam ne ci sëñ Madické ñëpp ko xàmme. Ñun ñii di njabootam yaakaar naa mën nañ ci seede, man dama koy wax tout le temps. Xalifa Gueye mii avant may dem daara ni naa fii Thiénaba Kajoor lu yàgg te musumaa xam ni sëñ Madické juru ko, musumaa xam ni sëñ Madické juru ko, ndax da daan ànd ak njabootu sëñ Madické di sëñ Mourtada Seck mii ak sëñ Seexu Amadou mu sëñ Alpha mii ak sëñ Ousmane Seck mii. Fii la daan tëbaskee, daan korte, daan gàmmu, daan def lépp, ba jàppoon naa ni sëñ Madické moo ko jural boppam. Bi ma xamee ni sëñ Madické juru ko sax yàggul. Wax dëgg Yàlla, muy jëmm joo xam ne sëñ Madické nag moo ko gërëm, ñaanal ko, yëkkati lu ijaasa ba nga xam ne fa tabaarakallaa joxoon na ko waajuram, yëkkati ko, feddali ko, teg ko ci loxoom mi. Te yaakaar naa sëñ Madické nag kum gërëmul kontaanul ci yow du yëkkati ab lijaasa di ko teg ci loxoom. Te sëñ Madické wax na ko ba tàyyi, daani Xalifa Gueye mii de wax dëgg Yàlla sama taalibi la, sama lépp la, waaye gërëm naa ko ci biir, gërëm naa ko ci biti. Te yaakaar naa Xalifa Gueye nag ku ko gis xam ne jëmm la joo xam ne làq na barke ci biir ak ci biti. Sëñ Madické nag da daan wax ne barke du jëmm, waaye jëmm jum nekk ñoo xam ne kii am na barke. Waaye yaakaar naa sëñ Xalifa Gueye mii, yaakaar naa koo gis ko ne da nga xam ne làq na ngërëmal sëñ Madické ci biir ak ci biti. Sëñ Madické nag moo ko ci mayoon ndigal, ndigal lam ko mayoon ca ba muy dund nag moomu la façon ca xol bi, bëgg ko, yéene woon ko ba jàpp ni sëñ Madické la koy defal. Sëñ Madické jóge fi, mu jàpp ni sëñ Mourtada gëm ci xolam ni sëñ Mourtada mooy sëñ Madické 100%. Moo waral amul lu muy changé ca bis boobu. Ba ko Yàlla dogalee dafa yëkkatiwaat lépp teg ko ci loxo sëñ Mourtada mii. Nga xam ni sëñ Mourtada nag lépp Xalifa Gueye mii la. Sa Xalifa Gueye wax na ko ba tàyyi, nee na sëñ Mourtada mii moo ma jàngal alxuraanu karim ba ma mokkal, ñeewantuma woon lool, bëggoon ma lool, amoon ci man yërmande lool, ba Yàlla defal ko ci ndam ba mokkal alxuraanu karim. Ba Xalifa Gueye yaakaar naa fu mën a taxaw ci Sénégal bu waxee ñoo xam ne fa tabaarakallaa jëmm la joo xam ne Ju am xam-xam la, mbooloom doomi soxna yëpp nangul nañ ko ak xam-xamam. Fa tabaarakallaahu, ñun ñii di rek sëñ Mourtada, Yàlla defal lu nag ndimbal ci moom. Ndax man mii di wax, bi Yàlla dogalee ma dem Louga ba jàng alxuraanu karim ba mokkal, booba ma nekk ci ay at yoo xam at yu néew la. Sëñ Madické dafa yebal Xalifa Gueye mii mu ñëw, mu ni ko dama lay yebal Louga ca Taala ja doomu Baay Mor Sekk ja. Dan ni sëñ Seexu Amadou, sama doom de jàng na alxuraan ba mokkal, dama laa bëgg boo yeggee nga téel ko alxuraan. Boo yeggee nag bu ko xamal ni Thiénaba Kajoor laa jóge, bu ko xamal ni sëñ Madické moom moo yónni ci yow. Moom daal téel ko bu mokkalee alhamdulilah, bu mokkalu bu jaawalee baat wala mu gàkk wala mu def ci lu ko bokkul, delloo ko mu jànge, ndax ndaw la te jàng la toll. Xalifa Gueye mii moom a téel alxuraanu karim, ma tare ko fa tabaarakallaa, mu kontaan lool. Mu tare ma ñaari kaamil, ba mujj ma koy sàkkuwaat ni ko damaa bëgg nga téel ma ñetteelu kaamil. Mu ni ma déet, li ma bëggoon a gis ci yow gis naa ko, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon yaakaar naa ñun Xalifa Gueye xam nañ ko baax ci biir ak ci biti. Bisam bii nag bu soobee Yàlla gëm nañ ni day baax ci biir, day baax ci biti, ndax kilifa yi ñaanal nañ ko, mag ñi kontaan nañ ci, bég nañ ko. Baye Seex ñaanal na ko, te Baye Seex kum ñaanal, maam Ahmadou Ndack Seck moo la ñaanal, maam Momar Talla Seck moo la ñaanal, sëñ Ibrahima moo la ñaanal, sëñ Alpha Mamadou moo la ñaanal, njabootu maam Ahmadou Ndack Seck gépp la ñaanal. Kon Xalifa Gueye fa tabaarakallaa bég nañ, kontaanam. Fii ñu toog, comme ni ko ñëpp waxe rek, ñëpp a xam ne bis bii day bis boo xam ne dafa xat ci sëñ Mourtada lool, moo waral mu ne ñu teewal ko fi. Sëñ Mourtada ci boppam bég na ci bis bi, kontaan na ci ci biir ak ci biti. Bis bi daal jàpp na ni lu ñu waaye defal Xalifa Gueye ci bis bii, moom jàpp na ni moom nga ko defal. Ndax la waral loolu mooy digganteem ak Xalifa Gueye dafa jàpp ni du ñaari jëmm, jenn jëmm la. Kon Baye Xalifa, sa bis bi bég nañ ci, kontaan ci. Ñi ngi ñaan Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi ñaan luñ ci mébét bëgg ko ci, Yàlla na Yàlla defal na ci lu kawe seen njort ci barkeb Seexuna Tijaani Sërif radiyallahu anhu. Bég nañu, kontaan. Kon yaakaar naa kàddu yooyu rek lan doon sàng ci ndigalu sëñ Mourtada Seck fa tabaarakallaa, ñu teewal ko doon nam na bi rek. Ndax wax dëgg Yàlla ñi jiite ko wax, yaakaar naa li ñu wax léegi-léegi rafet na, mel na nam war a mel, tegu na fa mu war a tegu. Dafa fekk ne buñ toogee ci jotaay te yëkkatiwun ngir Yàlla, diggante sëñ Madické Seck ni meloon ak waajur ba Xalifa Gueye mi ni meloon, dana ni ah, lan moo tax njaboot sëñ Madické kenn yëkkatu ci ay kàddu? Waaye bu du woon loolu, ñi wax wax ji rafet na, mel na nam war a mel, dañuy doyaloo seeni kàddu. Lépp rafet na ci biir ak ci biti. Ñi ngi jéggalu ñëpp, di jéggal ñëpp, di ñaan Yàlla mu bool ñu jéggal. Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil. Kon bis baa ngoog, ñu koy woo ca Tawa Gueye le 1er avril 2017 ca Tawa. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, ngeen baal nu.
Jërëjëf Serigne Cheikhou Amadou bu Serigne Madické, macha Allah, wax ji matale na niñ ko waxee woon. Kon gis ngeen ko, mi ngi noonu, teewal na boppam, teewal na kilifaam di Serigne Papa Mourtada Madické Seck. Kon yëf yaa ngi noonu. Waaye mbokk yi, kàddu gaa ngi jàll ci Serigne Cheikhou bu Serigne Alpha Mamadou. Loolu rek di wane cër bi nga xam ni Serigne Khalifa Ibrahima Gueye am na ko ci kër Serigne Alpha Mamadou Seck, waaye ci kër Serigne Madické Seck borom Yàlla nee na, waaye jaxasoo ko ak nag waa kër Serigne Madické. Te kii may bëgg a jox kàddu njaboot la ci moom, ndax rakkam la. Kon Serigne Cheikh la ñuy jox kàddu gi, mu baaxee ñu ci ay xibaar.
Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Summa la xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di rafetlu kàddu yi fi jiitu. Mel na ni nag mbir bu xasee mat, boo ca dollee rek daanaka day tuuru. Paan bu xasee fees, loo ca dolliwaat mu day rembet. Kàddu yi rafet na lool, macha Allah, matale na lool. Kon lii ak barkeelu la rek, te waxtu timis daa jot na. Waaye dañuy wax ni macha Allah fekk muccul. Waaye li ñuy wax rek dañuy yaa ayyuhal lazina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Gis nga, topp am kilifa munta ñàkk. Sëñ Xalifa mii nii, Yàlla dafa def maag moom ak sëñ Ousmane la Yàlla boo la sëñ ba dikk boole woon yóbbu Faas, ñu jàng fa ba sëñ Lamine Gueye gërëm ñu, kontaanoon ci sëñ Xalifa lool, ni ko bul yàkkamti, lépp ngay am. Comme ni ko sëñ Cheikh waxoon, jëlul ma ci awaat. Daanaka fii nii lan daan tëbaskee, daan fi gàmmoo, daan fi defee lépp. Maa ngi koy wax léegi sëñ Taala Fay, ndaw day mucc, ndaw day mucc. Yàgg nañoo tàggu sëñ ba dikke ni ko dañoo bëgg a dem Canaba nuyoo ji, mu ne waa déglu leen ma. Fii gàmmoo nan fi, tabaski nan fi ay at yu bëree bëri. Waaye ba mu demee ba nga xamante ni wóolu na, jàpp nañu fi mu toll nii kat lim ñuy bëggloo Mosal nañu cafka gi ban xam ne saf na suukar lañ door a bàyyi ñu door a dem Thiénaba. Moom mii nag bis bii nii macha allah man gëm naa ne day réussir 100%, ndax xam nga féete maanaam ragal féete day xañe cër. Moom dafa nekk Thiénaba, dafa nekk Thiénaba manifester ko, maanaam gëm ko di ko waxee, ànd ak loolu lépp wa faxu kulli daalika, maanaam ñëpp la respecté nag, te ku am xam-xam ku nekk nangul na la sab cër. Loolu moom maanaam du ma guddal, ndax suñu diggante buñ doon wax ni nekk woon daara jaag yu demee noonu, barki démb la yendu kër ga doonoo waxtaan maanaam ba 6 heures te doyulun ñu dagg ko fa. Kon yooyu bu ma ci duggee te waxtu wi xat na, damay xaabaabal. Xanaa li ma ciy wax rek mooy Yàlla dafa wax ni yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa li rasuli isa daakum lima yuxyikum. Moom de mooy ndeyu mbilli ji. Bis bi kilifa sëriñam wasilaam moo ko digal, kon am na cosaan lu mu tegu. Moom tamit waxaat na fii ni bis bi pour dundal diine rek moo tax ñu samp ko. Yàlla nag nee na bu leen wooyee ci loo xamante ni day yokk seenu gëm na ngeen wuy ji. Fa in lam yastajibu fa'lam annama yattabi'una ahwaahum. Loola fanq nag ci bisu mel ni te nga man ko ngant nag fi leen ko fekk, xamal ni teew ga daal yëmut ak leneen. Kon loolu noonu dañ koy tëjee rek, ndax wax dëgg Yàlla jotaay bi yàgg na te waxtu julli jot na. Di ko ñaanal nag bis bi moom moo macha allah ni Yàlla na raw njortam, Yàlla na ko Yàlla taxaw ci côté bu nekk macha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha allah, mbokk yi gis ngeen ko, lu bari feeñ ni ci jataay bi, waaye bokk na ci li ci gën a fës mooy waxu daara. Kon kay mën nañoo jaar foofu wax ni Serigne Khalifa Ibrahima Gueye mi ngi woo képp koo xam ne rek yaa ngi ci daara ci yëngu ca, mbaa nga sopp ko, mbaa nga bëgg alxuraanul karim ak foo mën a ne, mi ngi lay woo ci bis bi tey wax ni bis bi bisu alxuraan la. Wax jooju nag maa ngi ci junju collectif des daara yi nga xam ni ñoo nekk Thiénaba ak li ko wër, te oustaz Dame Khoule nekk ca bopp ba. Oustaz Dame Khoule nag su ma ko tuddee ci jataay bu jëm ca Tawa Gueye da ciy am li wolof naan paaka ñaari boor, mbaa sax boor yu bari, boor yam ci am yépp macha allah ñi ngi ko ci woo. Kon mbokk yi bu ñu ko toppee daal dañ koy tënk rek wax ni wolofa ni daanu dajul suuf, waaye képp koo xam ne yëg nga ni buñ ne Khalifa Ibrahima Gueye nga jàll ca way juróom wala maamam nga yëg ca sa bopp, mbaa alxuraan lëkkale leen ak fu mu leen lëkkalee rek, bis bi sa bis la, yaa waroon a toog fii woote, kon woona la. Dañuy yëkkatee jataay bi nag delloo ko kàddu gi moom Serigne Ibrahima Khalifa Gueye moom nga xam ne moo nu ko tijjiloon, mu jàngatal nu programme bi incha allahu nan la war a tëddee ak nan lay tàggatoo mbokk yi.
Mbokk yi ñu dellu di yëkkatiwaat kàddu di delloowaat nuyoo ñëpp di siyaare sang yi toog. Wax programme bi nag ni mu tëddee jëfewul comme ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee programme boo xam ne nii noonu la programme mu kenn ba tëddee noonu lay doon incha allah. Bu ñu ci Yàlla yóbboo ba samedi le 1er avril incha allah, bu ñu xëyee bëgg nañ ñi nga xamante ni ñoo fa jiitu si ak ñi nga xam ne ni ñoo fa fanaan, bu ñu xëyee ñu dugg ci alquranul karim di ko jàng dem ba nga xam ne ni Yàlla def na bu ñu amee lim bi nga xam ne nii takk nañ juboo nañ ci xel ni moom lañ soxla, wala ñu àgg foo xam ne nii waxtu xatmu ñaan war naa jot, ñu daal di koy arrêté def yëf yi nga xam ne ni mooy munta ñàkk ci doomu aadama, muy yëf yi nga xam ne ni suñu waa mbokki njaween dañ ko xaw a sopp. Daal di jóg fexe waajal tisbaar ji, teeru ñi nga xam ne ni mooy kilifa yi nga xam ne ni xaw nañoo sori, ku demee ni sëriñ Papa Mourtada Seck mi nga xam ne day xëye Kajoor ak waa daayiraam, ñu ñëw ñu teeru leen dalal leen bañ xéewlu julli tisbaar incha allahu rabbi. Buñ ci jóglee gan ñi dal dallu saafonte ak mbokk yi ba boor yi ñu jëm ci boor yi 5 heures 6 heures incha allahu ñu fexe dugg ci cérémonie officielle bi. Suñ mbokk yi nga xam ne ni ñoom la ñu njaatige yi nga xam ne ñooñu faru ci wàllu àddina booleel ci gox ba ñu nekkee ak ñeneen ñi nga xam ne Yàlla boole nañoo ñoom ci wàllu Sénégal, ñu fasante kóllëre donte dañuy nekk ci yeneen gox te ñuy wàllu bokk ci wàllu état. Bu ñëwee ñu sànnante ñoom ay kaddu, gërëmante, jërëjëfalante, soññante ci suñu wàllu diine, fàttaleen ci gën a jàpp ndénkaanu mag ñi ak kóllëre gi nga xam ne moom la ñu mag ñi bàyyee. Suñ demee ba Yàlla dogal kàddu yooye rot fa ba jeex, ñu dallu jubluwaat ci li nga xam ne ni munta ñàkkaat ci wàllu xéewlu yi guddi yi, julligee dallu daayira bi nga xam ne ni ñoo jógee Thiénaba Kajoor, Ànd ak ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal seenub liggéey ñëpp, ñu daal di fexe taxawu guddi gi ba dem ba xaruk fajar gi. Mouhamadou Madiou mi nga xamante ni Thiénaba ñëpp war nañ di ko ñaanal, ndax suñu sag la, suñu taar la, mu taxawu guddi gi eggale ko. Ah, day nag suñ tuddee Thiénaba Kajoor tudd Mamadou Madiou, li olof yi di wax rek, 100 safoor bu ñu nekkoon ci benn oto, benn safoor rek mooy mën a dawal. Thiénaba ku nekk xam na ni ay sikarkat manqué wu fi, ay firikat manqué wu fi, ay takkat yonent bi sallallahu alayhi wasallam manqué wu fi. Waaye ñu jàpp ni kenn ku ci nekk bu ñu la tuddee rek tur wa law na ba nga xamante ni bàyyiwul kenn ci ñoom. Suñu jarbaat, suñu xarit muy Amadou Makhtar Diop, ñu ngi koy woo. Kooku moom bis bi. Kon li mu toogul, su toogoon day woote, waaye ñu ngi koy woo comme ni ñu wooyee ñi nga xam ne bis bi lépp nag ni ñu wax rek ni mu demee dafa xat, waaye pour ma sànni leen ñaari kàddu xamali leen kóllëre mbokk la. Bis bi bisub Ngëyeen la, waaye bisub Thiénaba la. Thiénabaay Ngëyeen, Ngëyeen ay Thiénaba. Ndax ki nga xamante ni mooy maam Mor Talla Seck, tawa gii la maam Seyna bu Gëy jóge ñëw Mirina Mbuubeen gi am fi maam Aminata Mbuub, maam Aminata Mbuub meññ maam Momar Talla Seck. Te kon diggante Ngëyeen ak Cekkeen dafa yàgg. Yaa Baay Alpha Mamadou Seck, way juróom wu jigéen di maam Sofi Fall ak maam Seyna bu Fall mi nga xam ne nii moom la sama baay tuddee maam say mii nga xam ne moom la indi fii ci kër Sëriñ Madické mu nekk fi. Maam Seyna bu Fall di wajjurum maam ma Xujja Géy, maam ma Xujja, maam Seyna bu Fall moomu mooy bàjjanub maam Sofi Fall mi nga xamante ni moo meññi Baay Alpha Mamadou. Kon ñun dañoo bokk lépp. Su ma duggee ci waa kër Baay ma Madické Seck tawala. Kon ñu ngi woo ñëpp rek di xamal ni sag nu mu sagoo rek Thiénaba sagule ñoo woote, Ngëyeen na sagule ñoo woote, waaye islam bi ñoo sagule ñoo woote. Yéen waa réseau bii nag maa ngi sant bokk yi biir Thiénaba, di ko tàmbale ci Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck ak képp kuy dégg sama kàddu, ñu teew ko teewul, ñu ñaanal leen. Xalaat bii du sama xalaat, bi ma ko Alpha Mamadou Sarr téléphone la ñuy waxtaan, moom mu indil xalaat bi. Bi ma ko waxee njàmme, njàmme moom dafa mel ni bi ma ko waxee li ma sentir dafa mel ni ku dugg lem laa dugal ci biir gémmañ gi. Daf ni ma bu soobee Yàlla sëñ bi nag gaaw loolu moom xalaat la, nañ ko daal di programmer. Ah, suñu mbokk mii di suñ Njuga Mbeng, macha Allah. Kon daal yëf yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, olof day wax ni li nga xam ni xaj duuf na ci nag wi munta demandoo ci cin li. Nii ñu ko waxee daal kontaan naa, di leen jéggalu yéen ñëpp nag, di leen ñaanal ndam luñ ci am ci teraanga ak mucc xéewal, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf imam Serigne Khalifa Ibrahima. Mbokki jullit yi, kon bis baa ngoog di bis bu ama am solo, ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàppandal ba ñu teewe ko, muy samedi 1er avril 2017, ñu koy amal fële ca Tawa Gueye, ca wetu Gosaas, jàpp waajur, jàpp fële nga xam ne moo di Thiénaba Cabe. Kon Tawa googee la ñuy wax, ñuy ñaan Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàppandal ñu teewe ko. Sant ak ngërëm ñeel na Serigne Khalifa Ibrahima Gueye mi nga xam ne moom moo ubbi woon kàddu gi te tëj ko. Waaye sant ak ngërëm ñeel na sunu kilifa Serigne Khalifa Ndiaye. Ñi ngi sant di gërëm it Serigne Mouhamadou Madiou Cissé mi nga xam ne yëkkati na kàddu yi am solo. Serigne Cheikhou Amadou bu Serigne Madické Seck, dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati. Waaye Serigne Cheikhou bu Serigne Alpha Mamadou moom itam dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati. Ñooñu ngeen gis ci jataay bi ñëpp itam noo bokk mbir mi, donte yëkkati wun kàddu. Ñi ngi gërëm bu baax Serigne Khalifa Ndiaye mu ndaw moo nekk ci caméra bi, Serigne Mouhamad Seck féetewoo lumière bi, Moussa Ndiame Gueye nekk ci wàllu son bi, seen mbokk Ndiouga Mbeng nekk fii ci waxukaay bi. Lu fi jub mi ngi jóge ci ñi fi yëkkati kàddu, lu ci dëng mbaa yeggunu ca maa ngi leen koy jéggalu. Di leen jox dig daje incha Allah samedi 1er avril 2017 fële ca Tawa Gueye. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.